Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seydil Karim al Muhtarim, maam Serigne Samb, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax te la jot loom nuyoo ci mbooleem asaati yi ak kilifa yi nekk ci groupe bi, di ci jiital si Abdou Saman Mbàkke, ñaan Yàlla guddal fanam te wéral ko te dolli ay leeram. Waaw, moom day mel ne moom lii moom lu am solo la, ndax lu def waxu te it wax gi moom day mel ne ñu fi jot a wax nii rek, liñ jot a wax ku ko dégg dëgg dëgg dana xam ne moom boppam rek la ko def, waaye kenn deful la mooy te kenn ku Yàlla bind ku dul borom bi mënoo contrôler kenn, sa bopp rek nga mën a contrôler. Te wa anna mal insaan illaa maa sa'a fa inna sa'yahu sawfa yuraa wa sayujzaahu ajra maa awfaa. Def nag kenn ku ne la ngay def, Yàlla wax na la lam la koy def, bu dee lu baax lam la koy defal. Te Sëriñ Tuubaa moom, ginnaaw bu nu nuyoo sëñ Baaram mu baax mi fi génn léegi, dafa wax ne nit a ngi fii ci man te du day ne géej dox na sama digganteeg moom, waaye nit a ngi ci wàllaa géej te dara doxul sama diggante ak moom. Ndax galaan ke dara doxul diggante moom sax ki ndigali Yàlla yu rafet yi la Sëriñ Tuubaa wax ne ak bàyyi tere sunu borom yi. Nee na képp ku Yàlla dimbali ba nga sax ki ndigali Yàlla yu rafet yi, yaa ngi dëkk ak moom te yaa ngi ànd ak moom. Waaye xam ngeen ne Alxuraan mi gën a màgg lépp, nit jàng na ko ba ak téere Yàlla wàcce yëpp, te teewul Yàlla joxoñ ximaar di ko misaale ñooñu nga xam ne masalu lazina yaxmiluuna tawraata. Booy boo dégg ci ku yor xasida yi wala nga yor Alxuraan wayoon nga téere xam-xam yépp nga jàng ko ba mu jeex te jëfewoo ko, yaa ngi mel ne mbaam mu sëf ay téere. Mbaam nag xam ngeen ne warta def dara loo xamante ni doomu aadama war na koo jaaxal. Te balum kal anxam la wax ki ñi nga xam ne teraanga ji mu tere doomu aadama toroxal nañ seen bopp, ngëneeli Yàlla yi mu leen boole woon ñu bonal seen bopp yàq ko, ñooña bokkuñu ci sëriñ bi. Faaraxtu iblisa wa jamia al mafasidi la wax. Wa bismillahi rahmani rahimi laazamtu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa jamia al masalixi wala xawla wala quwwata illa billahi. Kon jàpp naa ne ku dégg yooyu te murit saadix, Sëñ Tuubaa ne mooy ka nga xam ne day dëggal sëriñ bi, day dëggal ci bëggam Sëriñ Tuubaa. Dégg ngeen Sëriñ Tuubaa lim nu jàngal ci xasidaam yi nga xam ne mooy ay tànkam tan war cee jaar. Naha niya hubbullahi nihmal muhayminu anil mayli amaxtiira wal xaqu axmanu. Li nu Yàlla tànnal, képp koo xam ne nii Sëriñ Tuubaa nee na li dox digganteem ak ñàkk a nekki loolu mooy xam gi mu xam ne sunu boroom a ngi koy gis, bëgg gi mu ko bëgg tax na ba du ko gis mukk ci foo xamante ni bokkul ak la mu tànn.
Ngeen ne suuratu munaafiq, munaafiqiina ma ngi wàcc ki yonent bi sallallahu taala wa sallam, te kooku mooy xayrul wara, akmalul wara, te ñamu nekkaloon am na ca ñoo xam ne ay munaafiquuna lan woon, waaye ñoo ngi ci biir kër yonent bi. Xaalu nashadu la Yàlla wax, Sëñ Tuubaa ne nafsu la, seytaane, hawa, dunya, muy nashadu jooju. Ki topp bakkanam, bakkanam boobu yi mën na koo dugal ci lu ëpp li ñuy wax. Kiy jaamu bakkanam, kiy jaamu bànneexam, ki nga xam ne àdduna rekk ko yitteel, ne tubaab yi nga xamante ni gëmunu Yàlla, gëmunu alaaxira. Kon topp bakkan, ku ko def ku ne dana da dugal ci jàkka joo bëggul a jullee. Te bakkan ak bànneex ak àdduna ak duniya mooy noon yi nga xam ne ahlu tasawuf yépp nee nanu nan ko moytu. Bu doon ku nu yar ba gërëm ko sax, bu duggee ci mëq suuf googu Sëriñ Tuubaa doon wax ne bu leen mëq suuf, bu ma la ferere, fa in fatamtum fala taakulul arda, da ngeen fexe ba ku ma ci feral bu mëq suuf. Daal di wax aldarati manaxtukum bi akliha hiya dunya wa aqwaatiha, mu ne mooy bànneex ak bakkan ak seytaane ak dunya. Bu leen dugg ci naafiq, lu ngeen yàgg-yàgg ci mbir mi, su ngeen mëqee suuf, suuf soosee ngeen di mëq mën na ne xiibanloo ba ngeen mel ne ku mësta nàmp ci man Sëriñ Tuubaa, ci sama ñaari wen yi ku ci nàmpe ku ne kaana xaqilan wa xawiyan, te ku xelu day du def yoolu. Ku am kàttan it defe naa ne àdduna ak li ci biiram du la mën a dugal ci yu ñàkk fayda yooyu. Kon nit dana ne ki sëriñ bi di mëq suuf muy doon naafiq boo xamante ni mooy suuf si Sëriñ Tuubaa tere ku ko mëq. Duniyaa wa aqwaatihaa la wax, mooy suuf si. Bu ma la feralee fa in fatamtum, rawatina nag koo xam ne sax xëy na yaroo ci loxol kenn ci yoon wi, koo xamante ni dafa tarbiyewu ban gërëm ko. Waaye ku tarbiye woon ban gërëm la sax ba feral la, soo mëqee suuf ba mujj gi suuf si yóbbu la ci ka mel ne ka musta nàmp ba dee, ba xiiban googee jural ak faatu ci lëndëm rek ak ci mbon rek nga dee. Rawatina koo xam ne nag xëy na jaaru sax ci loxo kilifa gu ko tarbiye ba gërëm ko, waaye buñ la tarbiye woon ba gërëm la it ba feral la, Sëriñ Tuubaa ne fa in fatamtum falaa taakulu arda, da ngeen fexe ba bu leen maq suuf. Te àdduna sii, góorgóorlu day Sëriñ Tuubaa doon wax lépp day mooy yii rek, ndax loolu sëriñ bi wax ruumu jihaada nafsi yaa ixwaani fa lahumu bi xadan jinaani man lam yakun bi nafsihi mujahida fa innahu la yaxtawi fawaida. Xeex ak sunu bakkan yi ba jox ko sëriñ bi, tey wommatu ci ndigali sëriñ bi. La Cheikh Rafa doon wax ne koo jox sa bopp ku ne am xelam dalaa war a doy, ndax sam xel a ngi sa biir bopp. Di wommatu ci tànnuk sëriñ bi te bañ am salabul ixtiyaar moo war bépp murit. Te tuddoo murit taxuta doon murit, tuddoo jullit taxuta doonub jullit. Ndax Sëriñ Tuubaa mi ne nit a ngi fii ci man te lu doy ni géej dox na sama diggante ak moom, nit a nga ca wàllaa géej te dara doxul sunu diggante, te loolu du xayru xalqullaahi rek. La ko jiitu moom yonent bi salaa salaam, yonent Yàlla Noohin, ku ne xam na ne inna la astafa Aadama wa Noohin wa ala Ibrahima wa ala Imran alal alamin, bokk ci ñi Yàlla tànn def leen ay modèle yoo xamante ni moo leen tànnal boppam, defaral leen boppam. Yonent Yàlla Noohin moomu doomi boppam Moom la Yàlla wax Alxuraan ñëpp yi dégg, mu ne ko laysa min ahlika, ndax ñàkk bokk ak Noohin ak bëgg, ñàkk ànd ci li Noohin doon def, topp bakkanam ak bànneexam, tax na ba Yàlla ne ko laysa min ahlika. Te nangoo naa day ki làmmiñ Sëñ Abdul Ahad Mbakke mu wax ne laysa min ahlika ji Yàlla waxoon yoon ci Yàlla Noohin, kër gu ne ma nga fa. Waaye xam ngeen ne naafeq bu amee ci kër Rasulullahi salaa salaam, kenn ku ne war nga ko bàyyi xel ne nit mën naa tuddoo mbir te du tax mu nekk ca. Nit mën naa wax ne nangam la te du tax mu doon nangam, ndax liy tax a doon nangam joojee kat mooy la nangam joojee di laaj nga joxe ko, mooy tax ñu mën la ca àtte. Man arafa xadra matlubihi haana alayhi ma yabsilu fihi min al juhdi wal infaax. Nit nag bu moomul bakkanam, seytaane ko moom ak àdduna ak bànneexam, kooka ak fu mën a ne ak ci lu mën a ne loolu la fay nekke. Daa weeru rek, ku weeru nag wax dëgg Yàlla bu la neexee nag nga jàjj sa bopp tuub delluwaat ca loola, waaye boo ko defee itam loola moom taxul loola nga doon ca mu, ndax lislaam Yàlla mi ko wàcce moo wàcc sootu munaafiq. Kon naafiq googu te boo jàngee sootu Baqara fa mu Sëñ Tuubaa bi mu mujj wax ci yoon wi ba ci yuux yi noonu jëmu ne foofu looloo jullit. Waaye wa mina naasi man yaqulu amana billahi wa rasulihi wa ma hum bi mu'minin yuxaadi'uuna llaha wa rasulahu wa maa yaxda'uuna illaa anfusihim. Ñooñu seen bopp rek la ñuy war, seen bopp rek lan nax. Wa izaa laqu llaziina aamanu qaalu aamanaa wa izaa xalaw ilaa shayaatinihim qaalu innaa ma'akum. Sëñ Musaa Ka ne bu nu demee Tuubaa yi nuroog waa Tuubaa, te bu nu demee ci réew yi mel ne kooba, xam nga ne jëfi kooba yooyu moom la Sëñ Musaa Ka doon way ki màndargam naafiq. Naafiq amul genn kër ki kër yonent yi, amul genn kër Aadama alayhi salaam mi nga xam ne njabootu boppam képp fa newoon. Kenn ku nekk gis na Xaabil. Yonent Yàlla Loot, waxuma taalibeem, waxuma ku bokk ci association am, déedéet, soxna boppam, imraata Nuuhin wa imraata Lootin, Yàllaa leen tudd ci Alxuraan, wax leen lam leen di wax ki ñàkk a nekk ci lan war a ne ak lam leen jural. Kon loolu yaakaar naa ne jombul kenn, comme ci kër Noohin la mën a am, dib yonent bokk ci ulul asmi, mën ne ci kër Lóot, mën ne kër Seydina Muhammad mi nga xam ne mooy xayru xalqulaahi. Loolu jombul genn kër. Yàlla nañ ci Yàlla musal kay ba ñu bañ ko tuddoo te doon ko. Yàlla buñ ko tuddoo, Yàlla nañ ko doon ba bu ëllëgee mu dund ki dee ki dekk ci. Noonu daal noo ngi xamle ne moom moo feneen fu mu feeñee ak feeñ ci biir fii lan yemale képp, waaye tëggum dënd ak semmiñ la rek, pëng paxaj daal mooy loolu. Boo demee ba yegg ci résultat yii, da nga xam ne juba gënoon, da nga xam ne juba gënoon, da nga xam ne dëggoo gënoon, da nga xam ne sella la gënoon. Waaye nit lu mu mën a def, deful lu ko moy moom ci boppam. Yàlla nu Yàlla xeer ki def li Yàlla bëgg, te xam ne li mu bëgg lépp ngi ci ndigalam yi, di bàyyi li Yàlla tere, xam ne ñuy ragal lépp ngi ci tereem yi. Te it Yàlla nu gën a dimbale moom sëriñ bi rek ak sunu borom. Moom waxuma sax li mu digle ak li muy tere, waaye li mu bëgg ak li mu bañ it ma ngi fi. Te li muy digle ak li muy tere Tere gi yow mi ko def rek lay wàññi. Li muy digle it dara moyu la ci, loo ko def yow lay jariñ, te teewul mu am lu bëgg ak lu muy bañ. Kon nanu Yàlla dimbali gën noo taqaleeg ndigal te nu koy saxloo. Bakkan lool rek lay jëme nit. Waaw, foofu rek lay jëme nit, ci gàcce ak torox rek ak kersa goo xamante ni doo xam foo koy yenni ko, ba képp ku aju ci taq ci yow wala mu nga bokk moom it daanaka duñ xam lu ñuy wax, ndax noppi rek leen di war daanaka sax ci waxee, ndax duñ xam lu looy wax. Waaye nag boo xoolee ki yonent Yàlla Noohin doomam joojee, xam ne nag gënoo Noohin, comme doomi boppam la ko Yàlla wax ne ko laysa min ahlika, waxuma nag keneen. Loot la Yàlla wax imraata Noohin wa imraata Lootin. Kon loolu di yonent itam. Loolu daal ci gàttal man moo ci doon sama xalaat. Di ñaan Sëñ Tuubaa gën nu téyel boppam, ba li mu waxoon Sëñ Musaa Ka ne am na ci ñoo xam ne dinaa leen yelbu, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Am na ci ñoo xam ne dinaa leen sëlbu, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Am na ci ñoo xam ne dinaa leen yóbbu ba fu ma jëm boole leen ak rabbu, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Ndax isil murid laa yuridu abada xayra rida rahmaani ay suxasada. Murid daal mooy ko nekkee li neex Yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Tuubaa, waaye ku dul kooka du murid. Murid moom Sëñ Tuubaa nee na murid mooy ka nga xam ne man laa yasaalu abida rabbihi ilaa hudaahu qaida, taqoo koo xam ne ci njub rek la lay taqale di la ci jëme. Nga xam ne alxuraan ji la wax ne ak njubam la yor, ak ni alxuraan rëbbe kuy def yu mel noonu, ak ni alxuraan wax, ak li Yàlla jëflanteeg ñoom, ak bañ gi ko Yàlla naqari gi mu naqari sunu borom. Ne Yàlla moom li muy digle ak li muy tere amu ci lu mu bëgg ak lu muy bañ, ne bu ko bañoon du am, bu ko bëggoon it faaw ñëpp ne ci. Kon bu nu dimbalee ba nu ne ci bëggam, war na noo sant Yàlla bu baax a baax a baax muy sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.